Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia. Nuyu naa leen, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la seen xarit, seen doom Coach Che. Di leen ne welcome to Jollof Football Bantaba YouTube channel, the home of Gambian football. Tey nag ñëwaat naa si beneen reaction si suñu match bi ñu jógee diggante Gambia ak Cameroon. Waaw, gis nañ ne Gambia suñ AFCON route bi this time around fi la ko Yàlla emale. Play nañ ñetti match and the group of death. Play nañ against Senegal, ñu lose 3-0. Play against Guinea, ñu lose 1-0. Démb nag ñu play against Cameroon, Cameroon win ñu 3 goals to 2. Du ñàkk nag ñoo wax ñu am si ay jàngat, am na ay positive, am na ay négatif. Tey nag dañu ko dugg si match bi against Cameroon, suñ general, suñ reaction, suñ general overview of lan lañ feel ne moo transpire ak what we could have done right to make sure ne ñu mën nañoo seal game bi, am a historic win in the AFCON, because winning Cameroon alone rek am what is something great in African football, because of winning them in an African Cup of Nations. But unfortunately antuwut. Waaw, man gis nañ ne dañu lose suñ first two games foo ñu approach match li ne noo ba am ko Gambia si ñu understand ko. Ñu bari ñu ngi react naan ne waaw, ñu lañ play against Cameroon, su ko play against Guinea sax dañu am ndam, o against Sénégal moo nañu am leneen lu gën lañu play, because we are very defensive against Guinea and Sénégal. Ñoo kii ñoo gën a all out. Ñi fa yow xool nañoo def, loolu nañoo def si doorin, but ñu waxtaan rek teg ko si logique bi football. Circumstance si game du benn pour ñu understand. First game against Sénégal dafa am calculation bu fa nekk, mooy ne suñu amee draw sax baax na, mën nañoo daxe yeneen si ñaari team yi rek, mën fa daxe 3 points. Te suñ doree Sénégal, comme suñ doree ak Sénégal, loolu confidence booster la. So dañoo am match si fa yi fa doon calculation fa daw. Moo tax ñu ñëw be cautious, xam nga, Tom xaw Tom defensive a lot, xam nga, which is expected from him because he's a defensive minded coach. Waaye gis nga red card bi am, mu demee nu mu demee. Ba tey ñu second game against Guinea boobu tamit, Tom lu doon jéem a play was just trying to also do some maths. Okay, Guinea, they are not a better stronger team, strong team as they are not strong as Senegal. But you know what? Let me just contain them, frustrate them for an hour, then I'll bring in more weapons, then more hot leen. Fortunately, he did that, understand? But unlucky for us, it didn't work. Guinea ended up scoring us and that goal. But the last game against Cameroon is a different ball game. Xam nañ ne suñu losee pare nañ si, suñu duree pare nañ si, te the only way wiñ si mun a continuer mooy ñu win. Tom knows that, the players know that. So amul kenn kuy mun a wax players na leen toog leen ngeen xaar ba players yi fale. Tom mënut a players ñu toog ñu xaar players yi fale ko, te Tom tamit sax du mun a players ñu toog because xam na ne it's a must win game, te to win games you have to attack. Moo tax ñu ñëw surprise Cameroon. Cameroon nag, lu tax ñu surprise man daf ma jaaxal, parce que dëgg la, Gambia day defensive, but game mu mel noonu Gambia mënu ñëw du toog di xaar, mënut a nekk. Team solo win by force. You need to win two goals margin pour mën a qualify. Est-ce que kooku dina toog di la xaar? Xamul lan moo tax gars yi am yaakaar boobu noonu. But noonu tamit I think ne dañ desee seen homework well. Ok, ñu dugg si match bi, ñu ñëw door. The team was very, very narrow. Understand? Play nañ with four attacking players and two sitters. Play a back four. Ñu play door rek nekk si kaw Cameroon, di leen hit on the transition, dal seen kaw. Yankuba Minteh, Musa, Ali, Ablaye nekk si rek. On two ñoom su gaa teewoo def nañu. Minteh dafa xawoon na lu la mën a wax sax, Comme la final pass bi dafa desoon. At some point sax du necessary sax nga put a man, but am na fooy tax doo mën a gis man, but put it in a dangerous area boo xam ne dafa am pace, mun naa cause own goal, parce que Musa chance bu minte day lii defender bi génne ko ba Musa ñëw pour kick ko, waaye because of bool bi amul doole, minte lee amul doole, mu da koo clear tamit, mu ko clear amul doole, bu mu intercept amul doole. Mu tax Musa moo ñëw tamit, distance am diggante ak player bi dafa gàtt. Musa dem bi so wise, mu dëggaat tennis bi wéeru ko, understand, kooku xaw a dellu gannaaw, mu indiwaat yoon ci kanam, then mu jël shot boobu si la boolu on the save, xam nga, which was a good save. Ay tamit am na fa benn bu mu play moo jamono bu mu dee kick ko la mu génne ko ak cross bu mu cross tamit moo ko si far post bi. All those things were big chances, xam nga, ne war nañ ko mën a score. We create a lot of chances ci first half bi, te most of them, they were all shots on target, which is very unusual on the game, because against Guinea, I mentioned on target. Against Cameroon, Senegal, we had two, but against Guinea amuñ benn. Ñoo Cameroon nag first half rek am nañ three on target, xam nga. It was very promising, xam nga. We are all happy. Even at the stadium, you could hear the fans, xam nga, cheering the boys, xam nga. Even the neutrals of the Ivorian fans, ñoom tamit they had interest in that game, xam nga, because su Cameroon ñaakoon match bi or draw, then ñoom Ivory ñoo qualify automatically. So they had interest in the game, moo tax they were cheering up for the Gambia, xam nga. Ñu dem dem play, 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 xam nga, but first I problem ñu amoon mooy there was a gap between the midfield and the defense line, which was a big gap. At some point, Cameroon two times ñu doon capitalize si those space, those gaps. Xam nga, seen striker bi mbég rek, ama mbég rek, am na bu mu dee ñëw dugg si gannaaw midfield bi, ñu jox ko bool bi, mu break turn, push kick, which to me was a very, very, very bad defending from the defenders, because su fekkee ne ki jël na ball behind the midfield, one defender ko toog dafa ànd ak moom, wala seen defender dañ ko bàyyi mu téye ball, ñoom ñuy backtrack. For what reason? Ko push am shot, which was very, very bad. But thank God he placed the ball high. Noonu lañ def manage first half bi, ñu ñëw second half, Cameroon ñëw ak fire, dañ ñëw rek takarnaase, raise tempo gi, seen percent bi gën a gaaw. Parfois gars yi am fa claim penalty, which su demoon VAR, it would have been a penalty, but advantage moo lead to the same player bi, Nguru amoon Nganduru xaw ma, moom tamit ñu cross ko ball bi, Mohamed Sané jóg jotu ko, mu contrôle ko, kii ko mu dal si baal. The same action boobu la mu continuer, xam nga. Dama demaat Cameroon nekk ci, nekk ci, nekk ci, xam nga, gars yi am through fast play ko, Nguru bu am lot of time in the ball, mu pick a cross, then Kuro ko Kambi daw diggante Omar Colley ak James Gomez, mu bokk ko fa muy 1-0. Ñeneen ñi ngi James could have done, the goal could have done better, which to me moom si dara. The defense line was too deep, xam nga, and everything went too fast, and Nguru was given a lot of space to make that cross, which war nañ ko mën a close down, xam nga. Gambia being Gambia, Gambia Storm reacted well. Understand? The players reacted. Ñu toon tay nekk seen ko, nekk di attack, di attack, attack upon attack, xam nga. Mënuñu am dara. Coach bi ki si diggante Omar Colley gaañu, which was a big blow for us. He was very, very solid. In fact, he is one of our best players in this competition. He had a fantastic tournament, to be honest. Mu gaañu. I fear na ñu amoon si first half bi moo ri ko, because mu ngi dugal ay si naxam bi, te first half bi ko daf ko daloon caatu, daf ko daloon si naxam, ko moom dafa daloon si naxam bi. Bu mu génne, ñu indi Buba Sané Timba ak Aliou Fadera, ñu génne Jaguar, who also had a fantastic game, given the fact ne amul club for 1 year 6 months, mu ñëwaat am malaria before first game bi. Te xam nañ malaria nu mu dee mel si Lu mu dee jël si lu mu dee wàññi si nit, mu manage loolu. Am at least play at least three quarters of the game, 68 minutes almost play na ko, ñu daw ko génne. Moom Muro, they had a wonderful game in midfield. Génne ko ñëw dara tam dugga rek wane bu am dafi fi Pados di songa, di songa, play play ak play fa Ali cross ñëw noonu seen gaay yëpp ñoom ñu ngi foog ne seal nañ ko. Am Ablaye jógee from nowhere duga si rek tàpp ko mu duga. Mel ni nag yaa ñu taal stade bi di riir, xoli Gambie di riir, xeli Gambie di riir, ñu nekk ci attaque upon attack, attack upon attack. Si diggante bi nag Tokiñ ko sax am na fa chance benn Richard mu kii ko mu dal si crossbar bi. It was a scare and escape for us. Then again terewut ñu continuer. Xam nga buñ equaliser sax, coach bi dafa génne Ali, Tom dafa génne Ali, mu indi Assane. Assane tamit bu ñëwee contribute na a lot. Xam nga ata bu ñu equaliser sax am na benn moo Ablaye jamono foofu nag. Fii nag war naa si taxaw tuuti wax, muy jamono muy Musa Barrow. Nangu nañ ne yéen ay star yi dëkk bi, comme Gambia going forward, yéen ay key players suñu AFCON si yëpp. Last AFCON bi Musa moo score ñaar assist, ñaar jamono score ñaar. Nangu nañ ne, waaye sometimes du yéen rek a war a score. It's important ngeen a play ak team bi, parce que li Assane pass Ibrahima Colley ba mu ko score, jamono ko mu the same thing pour pass ko Assane, mooy bu mu ndekki noonu mu jaaw. Assane was open te Assane mu njëkk a am bool bi jox la ko, mun na ko kii mu jox la ko wetu, understand, face post bi laala ko bool bi rek mu ñëw rek dénkaane ko o mu contrôle kick su ko su dee on target tamit su duggutee sax soo ko la safee am nañ chance pour second ball bi. But Ablaye nga kick daa Musa da ngeen war a work on that. Xam nga du yéen a ko war a score. Léegi-léegi ngeen yee xaj ñëpp fa ne yéen a ngi kick, ñëpp jiw yaakaaroo si yéen, ngeen discipline play pass bi. It's very important ngeen play as ngeen play with your teammates. Am si diggante bi jamono am hamstring ba tey Musa am hamstring, but yéen la mu nekk something serious because jamono, we need jamono, we need a fit jamono because he has been struggling with injuries now throughout his career. Injuries, especially career in Metz. Xam nga bu gaa ñu mu génn ñu indi Ibrahima Colley, instant impact, instant impact. Boo tojam si bool bi mooy góoram paas nañ fa def ko paas mu jéggi tennis bi rek, Assane contrôle, Assane taal ko naka mu mu ñëw rek tënkaat. Bu mu scored nag ñëpp, we are all emotional. You can see it. The players were emotional. The coach was emotional. The technical bench, everyone was emotional, including myself. I was crying. I toog suma néeg man kenn kenn nekk fa di seetaan. Ibrahima Colley bu mu scored jubuleet naa yóbbu naa si néeg bi. Xam nga at some point ma toog suma roon di génn tey ma ko nag suma xol rek mu ko doole because I was so emotional because xam nga we were almost there, we were almost there. Xam nga but football is a game of emotions, but there are certain people in a team, emotion bi dañ ko war a control, just the coach. Moo tax daf ñu affect si drama mooy ni that drama si enemy bi dañu score, ñu over celebrate parce que mu koy over celebrate, dañ celebrate lu ñu war a celebrate la, ñu celebrate ko dem duga si within a minute own goal. We could have defended better. Tom should have coached the boys. Buñ score bu gars yi duñ celebrate, xoolal ñu ne boy baax na añaan celebrate ñoo leen Ngeen wéeru, ngeen tëj all the gaps. Suñ goal bi na nokki. Ñu ngi score 86 minutes, 85 minutes score, des na 5 minutes, nañ ko maintain. De amul fa benn defensive midfielder. Xam nga, Moro ak Musa ñoo nekkoon si diggi field bi. Ok, Minte to sonon, this guy sonon na, nu mu tuddati sax, Jacob sonon na, nañ ñëw ñu retreat. Assane, yow sax ñëwal nga bokka ñu tëj. Xam nga, who knows, win bi nii mun nañu am chance to qualify, but there was no time for that. Time woon na wax loolu was during the celebration. Bu ñu sente, bu est moom sente, ñun dañoo doon toog xaar siisu. Time wala toog wala indiwaat defense na, but bu yambe pexe bu Yàlla dogal demee fa noonu, ñu equalize suñu moral si gën a dem down because emotions time at that time we are going with emotions. Then score, ñu over celebrate emotion, ñu equalize suñu own goal, mu yaxal suñu emotions yi, mu jaxasoo, mënatuñu dara. Gaa am fa free kick si diggante bi bu Bodo scores. Xam nga, you are seeing si vidéo bi sax Bodo, Aliou Fadera mi ngi taxaw si wóole moom ak Alassane Mané. Yaa ngi gis Alassane Mané mu ngi wax, xam nga, ne Japans boy, yaa ngi soo defee lip syncing, nga xoolee ni moo ñëwee si gémmiñ, nga ko ñi nga xamante ne Japans boy, you are almost there. Loolu la mi. Xam nga, free kick boobu mu lead to the corner, corner boobu mu lead to the third goal bu ñu Cameroon score. It was heartbreaking, it was heartbreaking. Nii la ko demee, ñu at 9 minutes, unfortunately mënuñ ko make. Xam nga, ah, dina ko wax ak boys si, ngàcce ngala, ngàcce ngala mo boys. Ndi dañoo gay congratulation, waaye there is nothing to congratulate them, because sooy congratulate, da nga congratulate ku def ndam, comme ne achieve na something. Man lu ma wax congrats, but lu ma mën a wax mooy jaajëf, jërë ngeen jëf, jox ko njal, abaraka, asante sana, iya bonga. Loolu laa leen mën a wax, jërë ngeen jëf. Du si sax against Cameroon. Du ma leen jërëjëf mooy di fak ne duga ngeen first game against Sénégal, player gi dëkk bi, player Mama la da Gambia, loolu rek dañ leen war a wax jërëjëf. Naam, seen liggéey la, waaye su leen neexoon ngeen wañu player Gambia, ngeen am seen liggéey rek di play seen club si. Waaye déedéet, da ngeen ne lii suñu réew la, ngeen taxawal suñu drapeau red, white, blue and green. Ngàcce ngalama Scorpions, ngàcce ngalama Omar Colley ak team bi, ngàcce ngalama Baboucarr Gueye ak ñu si des ñëpp. Yow ngàcce ngalama. Tega na Yàlla, Gambia amuñ seen fay, Gambia amuñ luñ leen wax, lu di leen ñaanal rek, di leen jaajëfal. Bu game bi jeexee, less than 5 minutes, headlines takarnaase, news dooti génn, lu xew, lu xew, Tom dafa resign, Tom dafa resign. Indi na coow ba tey, coow la Gambia, ku nekk ngee wax, ñu nekk ngee wax. Waaw, wax na si biir celebrate, ñi mu naxar leen, ñi am mixed feeling. Man nag li ma si mun a wax bari na, bari na, bari. Waaw, man yàgg naa jooy ne Tom warata bàyyi, ñi ñaa ngi ko wax Tom su waree bàyyi rek, ñun dañoo am te li ma gis amaana nit ñi xamuñu fu mu doon waxee, waaye tey nag naa leen explain. Man am someone koo xam ne dama day criticize Tom. I'm a coach. It's not good as a coach to criticize another coach, but at some point duma dee taxawee taxawaay coach, duma dee taxawee taxawaay fan, but sometimes ma nekk ma sol kaabi coach bi, but musuma wax Tom parce que xam naa ne amul benn reason du tax lu ma ko dee wax, ku mu war a jox reason du tax ñu war a daxal Tom rek.
Waxama te xam naa ne kenn mënu ma jox reason du tax ñu war a tax Tom. That's one. Tom should go? Never. Musuma ko accept ne Tom dafa war a dem, because amul reason Tom war a dem. Li ma la criticize Tom, two things, ñaari mbir kese la. Benn mooy selecting players without clubs. Loolu one aspect. Secondly mooy defending negatively. What I mean defending negatively, defending moom is part of football. Loolu moom amul dara lu ma ko see, loolu lu ma ko see criticize, is part of football. But defending negatively mooy comme against Cameroon, jël last game la, I mean si quarterfinals yi, jël ñaari fullback di leen play as wingers. Def na ko against Guinea, def na ko against Ivory Coast, jël fullback di ko play in midfield six, waaye su am ñoo xam ne seen position la ñu fa loolu leen fa. Even su dee they are attackers sax, you can also, they are professionals. Mun nga wax ne, "You know what, toog leen ngeen xaar, ok, nañ defend." Su ñu amee ball, then you can show your qualities. These are the two things mooy again lu may xam ne criticize: selecting players without clubs and also selecting and also defending negative. Waaw, loolu moom man suma wax naa ko def hôpital, man ko loolu laa criticize Tom. Waaye Tom kuñ war a wax jaajëf la, ku Gambie war a gërëm la, ku nekk si history book si Gambie la. Waaye moom tamit ku war a gërëm Gambie la, te moom tamit Gambie si history mu ne si waxam bi wax na ko, the best federation, the best country, the best players, the best team manager, the best coaching staff. Mu toftal ko ak in the world, parce que lim mun na am si football yi, achievement mun na am si lu mu am Gambie amu ko fenn. Tom jox na Gambia ndam, yóbbu na Gambia fu sori, waaye moom it Gambia yóbbu nañ ko fu sori. Waaye nañ ko jox credit bi lu bari moom. Su dee 100 la, Tom dañ ko jox 75, ñu ne Gambia ñu jox 25. Lu tax mooy Tom is not given or was not given all the resources he needed to achieve what he achieved. In fact, Tom dafa overachieve as a head coach of the Gambia national team, which many Gambians nanguñ ko accept, waaye mooy reality. Tom li mu doon liggéey, li mu doon liggéey ak li mu si jëlee, wax dëgg na Yàlla, Tom jàmbaar la. Yow yaa ngi coach national team, nga xam ne yow ne ko di coach one of the biggest teams in the world or biggest countries in the world or in Africa. Moom, in fact, the smallest country in size in mainland Africa. Yaa ngi coach gaay, amuñ stadium, doo leen mun a am test games. Yaa ngi am all these obstacles around you yoo xam ne yaa ngi ko muñ si toog. Du doo mën a chance national league bi pour nga doo mën a toog Gambia pour nga mun a xam the environment of people that you are working with, because loolu is important in coaching. Moo tax Tom ak Gambians yi amuñ dara rax ko. It's not because it's not fault, it's not Tom's fault. No, he is not paid to do that. If he was paid to come and save the Gambia, then Gambians will love Tom more. Some love him, but others, they don't feel that there is a connection between Tom and the Gambian fans. But it's not his fault, as I said. It's because of he was not paid to do that. And it's important to know your environment, to know the people that you are working with, that you are working with or you are coaching. Understand? Tom will forever remain in Gambian football's history, but not in the hearts of Gambian public. Well, I can tell you for free. So when I'm not in the Gambian, not all, but see, take us holy Gambians tamit, 5% rek ñoo ko appreciate 100% of Gambian public. Because there is no connection between him and the public. Then again, it's not his fault. He was just working and he struggled. Tom, no, Tom jàmbaar la. Tom jàmbaar la dëggantaan. Jàmbaar la, dëgg na Yàlla, jàmbaar la.
Tom, gàcce ngalaama Tom. On behalf of the Jollof Football Bantaba, I'm saying a very, very big thank you for your tireless effort, for your hard work, dedication you've given to our country, the Gambia. Given that you were given minimal resources to do your job. But with all those challenges, all the obstacles that you faced along the way, you still managed to take us to two AFCONs. Tom Saintfiet, thank you. Jaarama, jërëjëf, abaraka, asante sana, iyabonga, jokojal. Coming from co-chair of the Jollof Football Bantaba and the entire Jollof Football Bantaba saying thank you once again. Léegi nag, what is next? Life after Tom. Question marks, questions bari nañu léegi. We replace Tom? Ndax la ñoo yóbbu suñu football? Ku nekk indi candidate am. Ñi naan ne Matar Mbodj is the right candidate, ñi ne Ablaye Bojang, ñi ne Paul Put, ñi ne Idrissa Sonko, ñi ne T-Boy, ñi ne ku nekk ak yow. Man Cherno Badji nag, nangul naa nit ñi li ñoo waxte, nangul naa ku nekk, you are entitled to your opinion, but I don't think that right now is the time pour ñu mun a wax ban coach la ñoo jël ci. Dañ am problème. Gambian football dafa am problème. Gambian national team bi dafa am problème. Te tey ñi war a replace kii replace Tom, ñooñu lañ war a seetaat, ñooñu ñoo defaraat seen toogaay. Ñun dañ need pour reset the button before nga hire a coach. Boo nga hire coach, before nga ne da nga bugg a indi a coach, you must have yow as a Gambian, as the federation, you must know what you want. Knowing what you want is, what brand of football do you want to play? What kind of national team do you want to have? What is going to be the transition of the national team, like from the junior categories to the senior team? Understand? What technical side do you want to bring in? Xam nga, all those things are question marks yoo xam ne lu ñu war a answer la first, lu ñu war a settle la first before you think of hiring a coach. Because lu Tom mun a manage am si ndam, beneen coach mënu ko am. Ñu bëri nga ne dañu war a indi Gambian coach, give them the chance. Ñi naan ne, ñeneen ne non, nañ indi tubaab. Man suma problème du loolu de. Suma problème mooy, te dama bëgg a Gambian suñu déglu ak xel, dama déglu xol. Li ñu war a njëkk a wax mooy suñ technical director bi, he's a role model to me. I grew up loving him, and still now I still love him, and I have that respect for him. Loolu du musa deñ. I've learned a lot from him. But su waxtu dëgg jotee, wax dëgg jotee, dañ ko war a wax. Su Gambia soxlee, ñëpp a war a ñàkk. Mindset boobu la am, te moom si boppam noonu la ñu yore. Mooy ne technical director bi dafa war a am pour step up, jël responsibility as the technical director of the Gambia Football Federation. He is the most important person or important man in that federation when it comes to football. And at the end of the day, you have the technical, the footballing side, and also the administrative side, and again, the political side. The political side, the administrative side, they are all secondary. The primary is the footballing side, because that is why we are here.
So kuy control loolu, kooku moo gën a important si anything, si everything that is happening. Mr Technical Director, yow yaa war a ñëw wane sa bopp, jël sa responsibility as technical director. Bu doon joxuñ la ko nag, léegi danga ko am pour jël ko, parce que yàgg nañoo jooy national team bi ak yow amuloo benn comme amuloo leen connection, wala bu gisuñ ko, soo amee tam gisuñ ko, parce que du yoon national team bi di play, yow nga nekk fi, ñu gis ñoo xam ne foofu seen place, ñu toog fa. Moo tax nga ñëpp di raise ay di raise question boobu, where is the technical director? Gambie rek laa gis national team bi di dem, technical director bi demut, junior coach yi si demuñ. Su ma jël ko mooy under 23 coach demut, under 20 coach demut, under 17 moom amuñ coach sax for that matter. Sénégal bi, Sénégal seen coach yoo fa nekk, because of lan la? Football bi is a team, national team la, transition la lay nekk. Main senior team bi ni mu bugg a play, ni coach bugg a play, mu war a filter down to all the categories. Te ko te kan mooy contrôle loolu? The technical director. Soo gisee Tom ñeme ñu ta jël ñoom Mahmoud Bajo, ñoom Alaaji Seen indi leen national team bi just like that, parce que xamul leen. You won't blame him. Bi am amul test game pour mu leen a test, xamul leen, gis na leen ñu ñuy seetaan, ñu ñuy play, mu serve invite leen, gars yi train nañ, but xëj na that was not enough for him. Waaye su fekkoon ne Tom ak ñoom Lay Bojang, ñoom T-Boy ak technical director, they were all together every time, discuss xam nga naka la team war a play, ndikoon de Tom du am problème pour jël players yu indi national team, because xam na ne lim bugga lay xam na ko te lay def na ko si players. So dañoo ñëw rek i am man easy transition. So there is a big gap between the senior national team and the other junior categories. A huge gap. Gap boobu lañ war a need pour settle, pour fate ko. Suñ fatee gap boobu ba pare, ñu discuss, this is what we want. Technical director bi, general secretary bi ak FA president ñu toog, ñu yelleen, you know what, sang mbir bi sa mbir, it is your own show. Ñun wi technical director bi, the president will say, I'm a politician, understand? I can handle the political aspect of it, understand? Make the federation look good, make our football look good. That's my job as a president and also as a politician. The general secretary will say, okay, administrative side bi man maa ko res. Okay, tell me, what do you need? Understand? Who do you want us to hire to make sure that ñu am everything you put in place, mu make sure everything functions, yëpp mu nekk di function well. Then secretary director mooy, ok, lii moo woon suma problème, understand? Léegi lii laa bëgg, nii laa bëgg ñu opérer. Yow yaay technical director, dañ la ko nangul because lu moo sa liggéey. Then ñu ngi la, ok, li nga bëgg léegi, demal nga toppatoo li nga bëgg, nga indil ñu ko. Su demee dafa plan sam yëpp, mais lii laa bëgg. Ok, léegi Laay Bojang mooy under 20 coach bi, T-Boy under 23 coach bi. Ok, Matar Boy tamit coach na under 20 bi, understand? Laay bu am na player yoo xam ne jaar na si loxo Laay bu si national team bi, am na jaar si loxo T-Boy ñu si national team bi, Matar Boy ñu jaar si loxo bi si national team bi, ak kenn tamit koo xam ne Gambia wala bu Gambian football duñ ko dee delloo njukkal, te dafa dee métti man Thierno Badji, mooy Omar Cissé. Tey ñi ñoo coow ñoo def history si Gambian football. Tey the only players who score si AFCON for the Gambia is three players, three players. Musa Barrow moo score ñaar, Ablaye Diallo Jammeh score ñetta, Ibrahima Colley score benn. Ñooñu yëpp Badji 2016 bi leen woon, mooy Omar Cissé under 20 team bi la. Three yooyu yëpp si Badji bu lañ jóge. Waaye du may toog fen ba dégg ñuy wax di gërëm Omar Cissé, which is very, very sad, which is very, very bad. And si ñëpp la nag, muy fédération bi, muy fans.
Duñu doy dégg fenn ko wax Omar Cissé, te mu ngi fii ni mu ngi coach Dutch Lions, astafurlah, Uni Global. He still coaching here. Waaye Gambian si dañ ko dee gaaw a fàtte, dañ koy jox ndam. Loo dégg rek Laye Bojang, T-Boy, Matar Mbodj. Omar Cissé su play part, dañ ko war a delloo njukkal. That team, mun naa laa nemal team boobu. Musa sax, Musa came late in that team because bu mu score four goals against Walidan, Hawsa Walidan, si la nga doog invite team boobu. But Iboy moom mu ngi foon from the onset, mooy Ibrahima Koli. Moom mu naan replace ila Jamano mbaa Pa Omar Babu. At some point Musa tamit mu naan replace Pa Omar Babu because Jamano du daan toog, xam nga. So dañ ko war a delloo njukkal, dañ ko war a delloo njukkal bu baax, because Ablaye Jallow jamono mu doon captain team bi, Pa Omar nekkoon vice captain bi. Am fa ñoom Bira, Drogba, mooy Pa Omar Diop, am Bun Sané, am Adama Jaaju, am nu Hamidou, nga am Skrtel, nga am ñoom Mbaye Faye, nga am ñoom Ibrahima Stek bi. Stek mooy woon second choice goalkeeper bi. Da nga amoon kii nii la, oh yaay dem na Amérique kon am forces. Da nga am ñoom, waaye xabaar la fi, waaye suma star bi, waaye fay na turam non du Samate. Anyway, they were a wonderful team. Batch bu rafet la woon, batch bu nice la woon, amoon yaakaar rek. So Omar Cissé na ko Gambie di fàttali saa yu ñoo wax ndam national team bi nii, dañu war di ko si tuddaale, parce que players am yu mu jëloon, players am ñu doon, ñi nga xam ne moo leen doon coach under 20 bi, ñooñu ñoo ko def ndam tey, ñooñu score suñu goal si yëpp. Waaw, nañ ko delloo njukkal, dafa baax ñu mun ko delloo njukkal. Kon mu doon wax rek, ñooñu yëpp ñu boole leen, indi leen, teg leen si benn table. Waaw, because jaar-jaar rek ñu fa soo bàyyi xel for the past, mun naa la, for the past 8 years, for the past 8 years bu fédération bi nekk, ñii ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo doon coach team bi. Sang Ndong la national team bi, Matar Mbodj, Laye Bojang, Omar Cissé, T-Boy, ñi ñoo doon coach junior category ak national team bi. Nañ toog ñu waxtaan, ku nekk indi xalaatam. Ah, lii de lii la woon, lii la dafa am, lii la dafa am, lii woo ñoom ñëpp dañ am ndam ba mu des T-Boy moo si amoon ndam ak Omar Cissé. Bon, Matar dafa am ndam, Laye am ndam. Ñu waxtaan, lii ak lii laa defoon ma am lii, lii ak lii laa def ma ñàkk lii. Ñu toog ne waa lii way forward, lii ak lii mooy way forward. Ok, léegi d'accord nañ. Den nag ñu ñëwaat léegi, li lañ bëgg a, niñ bëgg a play, xale yi dinañ understand football. It's important ñoo xam mindset xale bi, ñoom ñoo ko xale yi, ñoo la mën a wax mindset xale yi, understand? Ak tamit naka la ñoo intégré league players nekk si league bi tamit to the national team tam, ñu xool nañu leen intégré. All those things war na ko xam ne lu ñu war a toog la, strategize ko force ba pare ba ñu am lépp, am nañ ko. Léegi jóge nag, do we need a professional, which should be a professional national team, strictly professional? If yes, ñu ne yes. If ne mun nañoo incorporate local players or local coaches, ñu binda ñu xool. But man alone, player wise, mun nañoo incorporate one or two national team home based players pour motivate players play in the league, motivate league bi. That's one boo xam ne bëgg naa ko, naa leen ko ñaax. Su dee loolu am na, gars yi def ko. Technical side bi moom, waaw, xam naa ne wax bi du neex ñu bari, ñu baral ma nag. Ñu indi ñi nga xam ne they are professionals, like seasoned professionals in on what they are doing or in what they are doing. Ok, even though waxuma ñu indi tubaab de, Gambien sax koo xam ne am na kayit bi, professional la to the highest level, ñu teg ko fa, because we must improve performance. Te pour improve performance, national team bi professionals ñoo fa nekk, you are doing professional, so those players are training in high quality facilities.
Di train with high train or fully equipped or high trained personnel ñoo ne train. So you don't need to, you mun la amee ñooñu national team di leen indi ñoo xam ne mooy loolu. Su fekkee dañ bëgg a indi ku mel ni Ba Dembo Touré, mun naa replace Alhaji Morom. Su fekkee ne laa wax, wax ma ne moo wax ma ne ñu replace Morom de. Su fekkee ne dañ bëgg a change everything, Ba Dembo Gambian la. Su nekkee président de bi rek dara la toog na su nga ne ko yaa nekk goalkeeper trainer of the national team, loolu xel mun na ko nangu because loolu la mu def Djurgården in Sweden. So he's a professional and he plays for the national team. In fact, he was a captain. So su ko nekkoon na ko mën a nekk. Xam nga ñoom laay bu ñëpp war na si technical team bi. Te li mooy technical team nag nekkul ne ñuy toog si benn bi rek. Technical team is big. Am na ñu toog si benn, am na ñu nekk si kaw, but when it comes to training ak set up everything, ñoom dañ ci dee bokk. So loolu tamit, loolu dañ war a njëkk a xool, defar everything, ñu teg lépp fi table ba mu leer, then ñu doog a ne waa ok, amoon li lañ bëgg a léegi. Ban coach mooy suit this, ban coach, ban profile of coach lañ lañoo mën a indi kuy suit luñ bëgg ak xaalis bi. Then the government should come in play. They should come, they should take full responsibility and pay a coach. Suñ bëggee am ndam, nañ génne xaalis ñu fay coach. Coach bu technical director bi ak team bi decide ne keneen boobu mu jël dëkkam, dañ ko doon soxla yi. Everything lu mu need dafa available, starting from ñoom ñoo structuré bu pare. Waaw, xam naa nag wax baa ngi gudda nag, bu wala bu gudda na ba pare sax, because reaction normally ay su bëree bëri ay 15 minutes lay am, but bi dem na almost, ñu ngi nii laal nañ di utal fay 2 minutes. Waaye rek bu war a bu ko waxtaan ak yéen rek, génne li nekk si man, génne li ma xalaat. Fi ma jaaxle mooy NCC, National Coordination Committee, which is the government, Ministry of Youth and Sports, the Gambia Football Federation and the Sports Council ñoo ko form, should be dissolved. Man Cherno Badji maa ko wax, it should be dissolved because ñooy suñu cause, ñooñu cause this AFCON, ñooñu cause this AFCON. They failed the country woefully. They failed us. They are our biggest problem. This code was set up to ensure that everything on the national team will go on smoothly. But no, instead, they failed. They failed the first time. Bu boy toogee war a ñëw indi seen ñëw war a faa ñib si, they were stranded there. Ok, ñu nangul leen ne ok, this is not, this is the first time, amuñ experience bi. Ñu ok, ko ñu bàyyi mu jàll. Ñi ñëwaat ko AFCON, dama ko dee wax every time, waxaat ko, Gambia ñu qualify September 10. Gars yi toog ba September, ba December 5th ne dañoo yokk cere doole ñi di raise funds. Bu mu desee ay 33 days or so before AFCON bi, ñu toog ñu ne dañoo raise funds $388 million. These people are not serious. They are not serious. So on serious nation la, on the 10 bu Gambia qualify, on the 11 dañoo organise emergency meeting straight away. Ah, qualify léegi nag, what's next? Ñu ku nekk ñu tax la, task force bi génn, ñu ku nekk def sa research, tap tap 2 weeks, ñu mer 2 weeks ngeen ñëw tap. Ok, September jeex na, ñu ngi dugg si October. October prep door nañ raising awareness, ñu ngi make noise, national team bi lii, national team bi la, national team bi lii. Non, ñu xam December ñu ngi jëm war a compétition, ñu doog a commencé. Amuñ ci loolu de, ñu ngi déetawaay de. Seen war a dem training in Saudi Arabia, ñu dañoo dem le 27, dem ñu on the first, ñu jëleen 24 hours waaye àgg Saudi, ñu train for a week, ñëwaat Gambia. Dara desul lu lan, ñu dañoo train open train bi pour gars yi train open, nit ñi gis leen, fans gis leen, ñu charge fans 300 Fans yi charge fans xaalis ba pare, players ñëwuñ show. Man xaalis bu ngay charge fans yi amaan dafa bari, but man I supportoon naa ñu charge parce que ñu ne dañoo raise funds. Based on that la wax mu tamit ñu charge, but I was after ñu charge somewhere around $100, 200 or $50, knowing the economic situation of the country, nañu struggle. So ñu fay, ñu charge nañu xaalis bu bari, players ñëw gën a si nit ñi cause for damage is therefore. Amoon si loolu de, ñu ngi dañoo ñu ngi tamit. No, this people are serious. Ñu ngi dañoo raise funds si ko raise funds boobu tamit de, ñu organize a show at Q City. Na ngay organize show Monday, Monday ñu ngi raise fund. Ku la dama programme Monday wala du holiday, day liggéey Monday bu setam Tuesday liggéey. So di ndax ñi seen bopp bi ndax mu fa ñu ñoo déeta waay de, ñu dugal xale yi si plane wax ne inspecteur play si dem si yoon bi buga dee, ñi doon suffocate, ñi passed out. NCC ñooy dañoo pour yombal dem ba tey pare guñ ñu dajale àdduna ak li ci biiram, yóbbu leen Ivory Coast, di leen fayal hotel, di leen tickets, di leen jox per diem, di leen jox ala, di leen jox tamit allowance bu gaa yi use uti naa per diem bi. Pour lan? Ñooñu ban njëriñ lañ fa am lu dul yàq xaalis? Ngeen ne amu leen xaalis, ngeen ne yàq xaalis. NCC bi dañ ko créé pour lekka xaalis. Man noonu laa ko mën a ooyee. Amuloo xaalis, loolu dajale nit bëri yu yóbbu si AFCON bi, ñii from the ministry, ñii from the FA, understand, ñii from the sports council. Luñ fa def? Lan lañ fa def? Lan ban njëriñ da ngay amal team bi? Amul fa benn njëriñ loolu ñëw toog seetaan, tëral sa hotel, enjoy seen per diem, dem enjoy dëkk bi, because soo demee dëkk da nga enjoy your stay and your host. Ñi dégg nag xam nañ fi ma waxee. Loolu lañ fa nekk, enjoy the host. Nga bàyyi fi suñu legend ñoo xam ne mënu nañu am impact ci team. Tey du CAF def xoorus Gambia su xoorus lu mu defal ndaa CAF ñoo ko yóbbu de, Gambia yóbbu GFF yóbbu ko or NCC yóbbu ñoom ndaa ambassadeur lañ. Tey ku mel ni ndaa, ku mel ni Joto Cissé, ku mel ni Idrissa Sonko, ku mel ni Ous Diallo, bari nañ fi, ku mel ni Ibou Sila, ñëpp a ngi fi. Mënu ngeen a tànn ñetta boole leen si délégué si ñu demaale. Ñooñu rek seen présence rek dafa am lu moo yokk si xale yi. Ñooñu dañ fa am impact, waaye because of ne ñooñu dañ ci against fédération bi, soo duñ leen yóbbu. Ba kañ politics? Ba kañ? Kañ lañoo eew xam ne politique yëfi intérêt la? Gambie rek laa gis ñu jël politique def ko en, def ko yëfi so, yëfi mer. Politique du yëfi mer, politique yëfi intérêt la. Yéen a ngi dégg, yéen a ngi wax ne ñi dañu di against. Soo gisee former players di against GFF yi, it's very simple. Gisu si seen bopp kese, waaye bis bu si kay gisu seen bopp, kenn du waxaat. Use leen seen mind. Fédération bi, use leen seen mind bi. Politique lii la, lii la laaj, du xol, lii la. Tey ñooñu soo leen jëlee nga yóbbu leen, ñu jël leen assignment si jinno si catégorie ci team si. Tey nga ne ok, Ibou Sila, yow yaa jatu ak Ba Dembo. Ok, every time suñu national team di dem rek si délégué si gën a bokk. Ok, ay score. Ok, yow yaa nda ak keneen ak Tidiane ak Ous Diallo, waa Tidiane Jaiteh. Ok, yéen si under 20 bi ngeen a demal ci under 20, ñi under 23 bu attaque ma under 23 ak ñoom moo jaay nga yéen under 23 ngeen a dem. Su gaa demee once, ndax foog nga ne ñooñu dañ toogaat di wax against fédération? They will never do that. Ñan la projet waaye seen kaw fédération bi? Politics lii la.
Jël leen ñooñu ngeen di gaay gis seen bopp. Te gis seen bopp tamit sax njëriñi réew mi la, njëriñi players yi la, njëriñi dëkk bi la, njëriñi team bi la. Te ñooñu sax dañ leen war a indi ñoom tamit ñuy mën a motiver xale yi, because am nañu fa ñu fa nekk dañu grow up di support ñooñu, idolize leen seen présence comme ma koy rek mooy loolu. Sénégal man Sénégal la jëlee exemple, because ñu la ñoom ñoo dendoo, ñoo ñoom ñoo dëkk, ñoo ñoom benn lañ, ñu ngi ko def lu ñu ko tere def. Ngala NCC su dee gore ngeen, ñu leen ngeen resign, ñu dissolve this. Ngeen balaa ma nag si wax bi de, waaye this nonsense NCC dañ ko war a dissolve, dañ ko war a dissolve. Amul benn njëriñ, amul benn njëriñ loolu. Yaaxa yaaxa lañ fi nekkal def, yaa xaalis, bugg a rey nit ñi, bugg a sonal nit ñi. Xamuñ xala wala kasiran, xamuñ ban direction ñu wala jaar. They are very, very, very incompetent. That's the stuff, the sweetest word mu mën a use pour ñoom. Very incompetent. So they cannot take us forward. Let them dissolve that NCC, ñu form beneen group, but not this NCC. Football should be run by footballers. What I mean by footballers mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci football, xam nañ football. Not only playing football. Referees are part of footballers, coaches are part of footballers. Technically, you have football administration, so football administrators rather, they are also part of football. So nañ leen bàyyi ñoom ñu run seen own show. Bañ leen a boole si mbir bi moo waral ñu am problème si stadium bi. So nañ ministre bi, lu ñu war a def mooy nañ indi funds ñoom, loolu moo leen war, ñu jox fédération bi ñu def seen liggéey. Fédération tamit nañ ñëw génn ñoom tamit ñu wax ministre bi ne, you know what, hey, ministre bi, yéen seen liggéey mooy ngeen total sports in general. Football ñun ñoo ko waroon, luñ bugga lañ li lañ bugga, jox leen ñu ko, ñu dox, ñu doon suñ own show. Noonu la fa demee. Waaye ministre bi ñëpp dajaloo dem AFCON. Come on, Gambia. Anyway, wax bi gudd na, waaye yaakaar na ne am na solo. Lii nag mooy woon suma kàddu si mbir bi, ma ci réaction bi ñun eni AFCON bi nu mu fa demee, Tom resignation bi, what's next for the Gambia, NCC. Waaye tamit di jaajëfal tamit Qcell tamit, ñoom jàpp nañ si AFCON bi, Ecobank, ñoo xam ne ñoom la ñoom ay Trust Bank mu la xam ne daal sponsor nga, ñoom tamit ñu laa jaajëfal, parce que nag lii moo leen war. Soo nekk si réew di liggéey si réew di am si réew, dañ ko war a delluwaat si réew bi. Waaw, seen social corporate responsibility dañ ko war a fulfill. Di jaajëfal ñëpp, di masawu ñëpp, parce que métti na kon, métti na ñëpp, xam nga. Waaw, di nag baalu aaxa, di baal aaxa. Mu leen lu ma fi wax nag muy luy njëriñ, muy lu baax, ah, ñi xam ne ci Yàlla la. Waaye koo xam ne nag fi nga ne tooj naa la, wax naa la naxari, nga jégal ma, xam ne man nit rek la. Waaye tamit nit bi wax opinion, nit bi wax xalaatam la, dañoo jum. Li ko waral yëpp, wax ma wax ni yëpp du leneen pour make sure ne pour Gambian football tegu si yoon jëm si kanam. Lu rek moo ñu tax a jóg. So ku am xel nag na ma dégloo say boobu, bu mu jël xolam, na ma déglu ne kii dafa bëgg Gambian football dem kanam. Waaw, di leen ne wasalaam, di leen ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.